De finti du politicien, du DG, du PCA, du président de la République. Ba jàng jotee dafa jàng, ba xasu jotee dafa xasu. Mu am ne man lu ma am lu ne Sénégal laa koy delloo njëkk, ndax Sénégal la ma def ni ma mel. Mu jël lu ne mu nii, xam nga ne lii ku xottu soxla du ko def, ku baadoolo du ko def, koo xamante ne nga iñaan iñaan ñetti doo ko def. Kii bëggul sax li ko nit ñi di tagg. Kii lu mu am lu ne Sénégal la ko def. Te wuy ma nag, amu fi la, kenn yoru la motifam nag. Kenn yoru la motifam, amul sens interdit. Sénégal njaay jël jóg fukki benn ak ñaar. Moo tax ma ne ko laam doxalal foo jaar yoon la. Waaw, mi dem damay dem am déet liggéey na doxal.
Waaw, ma ne la man sama bopp laa xam. Queen Dallas. Man musique bi ñooy def international laay def. Te xale national la, ñu ngi ci bàyyi di toog di tuuf, nañu teel a nangu. Voilà.
Toog xaar.
Toog xaar, takk brassard yi du yuuxu. Balaa moo gën a ñaaw te mun na rafet.
def ko Brassard patriotique quoi, bind ci Queen Dallas.
Maa la wax lii wala quand.
D'accord. Alors tey nga commencé imposer sa bopp quand même, ba am benn style boo xamante ne dem nga ba Sénégalais yi ne lii lii nga quoi, mais catégoriser woo sa bopp ci musique bi ngay def, parce que tey ku la doon laajte ban façon musique nga loo koy wax?
Waaw, parce que man artiste laa. Yves, man world music laay def. Chaque jour ma wax leen ko, duma rappeuse, duma mbalaxmaan, duma bongo kat, duma dégg kat. World music laay def. Parce que bu la Yàlla dajalee yëpp, nga mun lépp, da nga koy sante Yàlla. Parce que mbalaxmaan bi bu ma woowee dama koy fekk ci. Rappeur bi bu ma woowee dama koy fekk ci. Lawbe beeg taasukat bi bu ma woowee tey laay gën a nekk lawbe, gën ko nekk lawbe moom mi ma invité. Voilà. Kon nag duñ ma du ma nangu sax ñu naan catégorie. Fu ma neex laay fële, fu ma neex laay def musique bu ma feel, bu ma sentir. Genre tey amapiano moo xew. Afrobeat, drill UK, yeneen ak yeneen, trap. Des fois nii nga koy am. Mbalax, afro trap, voilà. Comme boo ko mënee nag, lan moo lay dese? Musique la.
Musique la.
Waaw.
D'accord, nga nekk ci musique bi, imposer sa bopp, mais nga indi benn style boo xamante ne xëy na ak sunu Sénégal bi ñu nekk, pour ñu accepter ko dina xaw a jafe lool, mooy ta façon de t'habiller, ni façon bi ngay solo, sexy bi. Yaa ngi koy wax naan su ma nekkee sama kër nii laay solo, mais su ma nekkee ci scène wala ci clip beneen façon nit laay nekk. Est-ce que bi ngay jël yoon boobu noonu xalaatoon nga wala yaa ngi doon xaar critique yi ñu lay critiquer nii?
Waaw, critique yi, man damay jàpp ne lii du dara ci man. Man parce que xëy na nit ñi ma xamul. Man bi ma gënee nekk xale laa gën a lekk coow. Laa man dama nekk xale boo xam ne dama bari woon coow. Tellement dama soboon. Nit ñi bëgg ma, lu ne laay def, di dugg di génn di def ay bêtises laa la wax. Yu mag nag. Sama tata bi nekk Norvège, maa ngi koy kii. Mu ne yow lii ñi comprendre ñu pour ñoom dalaa dab, succès bu la dab la. Yow bi nga nekkee xale nga gën a siiw, nga gën a sob, nga la nit ñi gën a bëgg, nit ñi gën la fonk, parce que tellement xale boo neex a bëgg nga. Kon bu ma màggee nag, dëkk bi lay gën a yëngu. Voilà, mais critique yi fi lañ ko fekk, comme li ma la wax. Yow yaa opté nekk artiste, da ngay nangu, da ngay dékku, da ngay jàllale, da ngay jëlale, après on avance, voilà.
Mais ragalo bi nga koy def quoi, tey nga war a nekk génne clip wala dem ci seen sol yenn façon tenue yi, ragalo bi nga koy def?
Non, mënuma ragal, parce que boo gisee état bi gën a avancé ci àddina, États-Unis la. États-Unis, show yu gën a mag, artistes yu fa gën a mag, dañuy def seen slip, def seen soutien, def seen string, def seeni bagage. Mais tey boo leen invité plateau, dañuy correct, dañuy chill, dañuy cool, parce que ñoom def ko laaj, show la moo ko laaj, moo tax ñu def ko. Après dañuy simmeeku mbubb boobu dem toogaat seen kër. Comme tey ni nga ma fekkee sama kër ma toog, ma def sama chemise bu correct, def sama jean bu classe. Noonu la. Te Yàlla sax, nit yi dañuy favoriser loo xam ne amul solo. Yàlla nit doomu aadama la gën a fonk. Détails yi ñuy wax ci nit amul sens. Détails yi nga gis ci nit amul sens. Man je préfère que ñu gëm doomu aadama bi, ñu nangul ko moom lu mu mel. Nga gëm ko ba pare, soor a gëm ay détails am, ay soloom, ay faits divers yi yoo xam ne amul sens daal.
Mais nag dañ nekk ci dëkk boo xamante ne aussi dafa xaw a compliqué ci côté boobu. Tey boo xoolee, am na benn rappeuse, je pense léegi mu ngi Europe, amoon na ci détail yu mel noonu, fàtte naa tur bi, Des Major, amoon na lu mel noonu, ba am jafe-jafe yu mu fa ba ñu téye ko. Waa Jamra portoon ko plainte. Est-ce que yaa ngi doon sóor loolu aussi?
Voilà, mais des maa ngi koy shout out bu baax, maa ngi koy ziar, sama sister bu baax la, ku baax la, daf may woo ñu waxtaan, cool, échanger ay affaire. Muy nit ku baax nag. Moo tax ma ne leen nit ki su ngeen ko xamul, xamoo leen ko. Peut-être moom li tax mu jël audace def slip wala def ay.
Ay gaz yu mu sol. Peut-être am na buzz moo bëggoon mu def ko. Loolu moom la focus, moom la concerné. Man soxla ma buzz, mais man li laaj ci sama musique, man Queen Dollars dama koy def.
Donc sol woo lu sexy pour am buzz.
Solo ma pour sexy, pour ay buzz, parce que man soo xam naa li may def, xam naa fi ma jëm. Xam nga booy musique, Yves, te xamoo foo jëm, loolu moo nakari. Man xam naa fi ma visé. Déjà man international musique lay def laa lay wax. Defuma fi nit ñi toog nii, tooguma fi. Nit ñi fi ñu nekk neewuma foofu. Te fi ñu may séntu duñ ma fa gis. Du leer laa la wax. Voilà quoi.
D'accord. Alors mu am loo xamante ni aussi bëggoon naa tey nga dimbali ci Sénégalais yi, ñu bëri ñu jàpp ne juddoo woo Sénégal.
Billaay, noonu laa ci sonnee. Non, man nag fii laa dëkk, fii laa juddoo, Gédo. Sama kër yaay. Gédo laa juddoo ba defe naa am naa ay, sama yaay daf ma expliqué woon ay 2 ans yooyu noonu. Après si laa ñëw Hann Yaraax fii. Dëkk fi, màggee fi, fooy fi, def fi ay toj-toj, def fi lu ne. Voilà, mais fii laa juddoo, Sénégal laa yaroo, Sénégal laa màggee.
Mosuñu la wax Gambie nga juddoo?
Chaque jour kii këral Wally Seck, fàtte naa tur bi, mu ne ma yow Gambien nga, Queen Dollars, dama fàtte tur bi.
Kan, ku góor ki wala?
Gel bi sunu kii bi.
Amélie, bon, c'est genre tur.
Voilà, dama fàtte tur bi. Voilà.
D'accord. Alors ñu ñëw ci sa dernier clip balaa ñu jeexal, Cukkute, Dangerous Girl, façon titre yi quoi. Pourquoi le choix ay Cukkute, ay Dangerous Girl? Yow daal nay metti rek bu mu sedd quoi.
Yee, nay metti, nay saf, nay koroñole, parce que man bëgguma di def li ñëpp di def.
Nay metti, nay saf.
Nay koroñole.
Nay koroñole.
Nay koroñole. Voilà, parce que fii Sénégal boo fi nekkee, ñëpp dañuy bëgg def, ngay def comme ñoom li ñuy def. Dañ lay dañuy bëgg nga tolloo ak ñoom. Te man bu doon loolu dama bàyyi. Ma dem jaayi Dakar jàmb tol. Lu may dox di musique. Bu dee da ngay def li ñëpp di def. Même beat yi, même instrument yi, même parole yi, li ma sañse, li ma sol. Après sa noppi sax, voilà quoi, danga naan ñi musique ñu. Am na sama benn xarit ndeysaan, su ma nee Sénégal musique ñu, mu ne lu tax nga wax loolu? Ma ne ko parce que man ñi may fréquenté, bu ñuy wax ci yenn affaires yi, ñu duñu tudd. Yenn prémi, yenn affaires yi, yenn dëkk yi, ñun Guinée sax moo ñu gën a avancé. Yves, nañ ko wax te dee. Guinée, Gambie sax ñoo ñu gën a avancé. Moo tax ma ne leen Wally Seck nañ ko sant. Nañ ko may ci lu mu ne. Nañ ko santale, nañ ko gëm. Parce que moom cundu moo fi nekk di avancé. Boo waxee da nga naan maar la ñu xam ah. Voilà. Léegi nag soo nekkee ci sa bopp def bëgg avancé, man Queen Dollars li may porté mooy yëkkati musique gu Sénégal, yóbbu ko Amérique, yóbbu ko Australie, yóbbu ko Los Angeles, yóbbu ko Haïti, feneen ak feneen, yóbbu suñu culture, suñuy grand mbubb, suñuy t-shirt, suñuy bool, suñuy leket, suñuy wongo, lépp ñu yóbbu ko. Xëy na nag am na style yoo xam ne jotagul. Nit ñi mënoo leen ko woon parce que tollagoo foofu.
Tollagoo foofu.
Da nga bëgg a wane yow sa style li nga mel ba pare soor leen jaay. Mais tey am na ay festival yu ñu war a dem, xam ne ñu fa yóbbu. Parce que boo bëggee ne da ngay dem Amérique, drill bi nga koy jaayante ak ñoom, wala da nga war a def fashion di leen jaay sexy, du leen saf. Yoo xamante dëgg. Bu dee trap bu neex bi, drill bi nga dem nga Amérique nga ne ñoom nga koy jaay, attends, come on man, duñ la faale. Mais boo defee sa grand bu ñetti couleur, sol sa dàll bu jaune ak bu vert, dañuy naan what the fuck is that? Lan mooy problème bi? Kii kan la? Voilà. Noonu di mel.
D'accord. Cuxute mooy sa dernier titre.
Dëkk baa ngi yëngu nag.
Cuxute, non, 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 ban retour nga am d'après bi mu génnee ba léegi?
Voilà, Cukkute nag vraiment ay retour yu baax lañ ci am. Voilà, parce que tur bi rek soo ko déggee danga naan lan mooy Cukkute? Kii lan la bëgg wax, lan la expliquer? Déjà Cukkute name drop it la. Na ngay dindi tee bi def cukku. Benn Pa Baay Faal mooy wax nay koroñoole, nay neex émission bi ñu toog Yves di expliquer, bu neexul nañ ko bàyyi. Ndox bi may naan sax bu neexul dama koy génnee, duma ko naan. Bu ñu toogee li may wax bu neexul am di jaam yi waa Sene People dañuy seetaan. Da ngay wax li neex nit ñi, lu fil nit ñi, moo tax tey nga mën a toog di expliquer ay détails. Mais genre li ëmb Cukkute dafa bari. Dañuy wax ci loo xam ne dafa important. Négativité bi ñun intéressé wuñu. Genre maa ngi wax ci primo xale yu jigéen, mooy genre jeeg yi tàmm nekk ci réseaux sociaux yi di bàkku naan sama jëkkër man la faale, man la lijjanti, man lay doxal, man lay naw, man la nopp.
Jeeg bi ku mu nopp sa jëkkër dootoo nelaw.
Dootoo nelaw. Xam naa Titi lay clash nag, mais voilà, ku ko clash nag mu xam ne jéeg la tombé moom it maa ngi koy shout out, jéeg la pire, voilà.
Dafa am yoo xam ne naaysul. Même boo jotee ak say njëkkee ak say goro ak say yaayu jëkkër, mën nga ko def ci suuf mu nice, mais pas publiquement, ku ne di ci jot ba ku ci ne di la ngay wayadi. Man wayadi laa ko gisee. Déjà yaa ngi woo ñeneen ñoo xam ne ñu bëgg découvrir sa jëkkër. Yow yaa ngi leen di woo. Loolu problème la, nañu arrêté loolu.
Yaa ngi exposé sa jëkkër.
Yaa ngi exposé sa jëkkër. Deuxièmement bi ñuy wax, nga fekk ménage boo xam ne am na 10 ans ou 20 ans, benn xale bu garaaw bu mel ni mat ne day ñëw dugg, génne jeeg bi fi ne, dem yoonam. Ñëwul pour sëy de, dafa ñëw pour dugg, tas, génn, dem yoonam. Looloo xew léegi. Léegi danga koy def mu neex nag, des fois di nga fekk ay ëkk yoo xam ne duñu ay jeegaanu de, ay jeeg lañu. Ñoom ñoo lay dëj, doo dem. Xam nga bu njëkk ba sax di nga meer gàddu sa mbuus bu bula bu 100 francs dem sa yoon. Yow nga am fa ay doom yu tollu paa, ñi am ay jabar yu mag, yow meer nga gàddu sa mbuus di génn di dem, rafetul. Voilà, jigéen da ngay mat sa place, da ngay mel li nga doon. Deuxième, non, troisième bi ñu ñëw ci infidélité. Ngeen góor ñi.
Góor ñi nga yàpp noonu.
Waaw, yéen da ngeen infidèle. Waaw.
Waaye léegi bëri na ci jigéen ñi de, góor ñi lañ ko daan waxal, mais jigéen ñi léegi ñu ngi leen koy waxal.
Waaw, jigéen ñi nag temps yi nag bari na, macha Allah, mais góor Am jëkkër am far.
am jëkkër am far bi quoi.
Voilà, grave na trop, mais yéen góor ñi yéen a ci raw quoi.
Ñun garaaw, ñun moom Yàlla moo ñu bindee, il faut ñuy dem ak
Loolu sax garaaw, dañ koy nangu. Ak góor yi naan ay jigéen yi toog naan sama jëkkër du doxaan. Du lii, nañu arrêté loolu. Esprit boobu nañ ko arrêté, nañu doxee. Soo ñëwee baax na, soo génnee baax na, boo nekkee baax na, boo fi newul donc care about. Maa ngi sama place, maa ngi toog di xaar. Nit góor sax boo ko fàttee sax dalay mujjee du la dootu la faale. Mais bu defee toj tojam, ñëw nga njëkkati ndox bi jox ko mu naan, taal musique bi, def say mberege, def say yëf, danaan ah, man de jinne bi fu ma ko jëlee. Quatrièmement, lune de miel dafa war a neex, dafa war a kola ñoole, dafa war a baax. Cinquième bi ñuy wax ci jonge.
Jigéen day jonge.
Jigéen day jonge. Jigéen da nga war a mat sa place.
Moom sa jëkkër.
Moom sa jëkkër. Tey nga bëla, suba nga jaune, ginnaaw suba nga vert turquoise, kàkkataar ngay doon ci sa biir kër, jeeg. Pas ay cuuraay, ay fer, ay gongo sax yi ñu expliqué yu terre à terre yi. Da ngay mat sa bopp. Suba nga nekk pël Fuuta, ginnaaw suba indo, ginnaaw waatu suba Séeréer.
séeréer.
Dëkk bu ne nga laal fa. Loolooy tëye góor. Waaye boo bëggee suba nga yeew fajar, laal sa t-shirt, laal sa body, di bomb ay karo jamono suba, kenn du la naw. Voilà, da ngay gëm sa bopp. Man loolu laay wax, parce que li tax ma porté projet bi, man aw ma jëkkër, man célibataire la. Donc sama yoon newu ci projet Cukkute bi. Man maa ko porté parce que damay fréquenter ay marié, ay xale yu ndaw ñuy sëy di tas, di sëy di tas. Mais bi ma gisee sama benn jéeg bi, madame Camara, maa ngi koy ziar bu baax, mu expliqué ma ne ma comme yow artiste nga, waxal ñu wax ba génnee ay rongañ ndeysaan, nga sa yaram daw. Voilà, looloo tax ma génnee projet bi, ma porté ko, expliqué ko, c'est pour les mariés, c'est pas pour les célibataires. Man sama yoon new ci. Voilà quoi.
Loolu mooy Cukkute.
Loolooy Cukkute.
D'accord.
Voilà.
Ñu jeexal ci benn coow bu fi amoon, muy affaire Lomotif à Saly. Ñu gis nga def benn live ak Adamo di expliquer qu'est-ce qui s'est passé exactement ba ñu tudd la ci yow ba nga war a leeral.
Ma ne man damaa mujjee sonn sax.
Mais qu'est-ce qui s'est passé ba nga war a leeral quoi? Parce que man loo lu sa yoon nekkul boo amoo loo ciy leeral.
Voilà, mais xam nga bu dee xamuñu nit ki, bu dee sama yaay la, bu dee sama papa la, bu dee samay rakk lañ, soxlawu ñuy reeral parce que kenn xamu leen. Man la Queen Dollars. Man am naa ay nit, am naa ay nit yu nekk sama ginnaaw. Bu dee benn nit sax xam na ma, te bu ko déggee dinañ ma woo, wax ma. Man ki ma woo États-Unis la nekk. Tey mu dëkk New York, suba Texas, xamatuma sax ban dëkk la. 20 ans gisantew ñu. Sama meilleur ami la woon, daan Diop la tudd, maa ngi koy ziar. Moom mu ne: "Boy, I see your picture ci affaire Adamo yooyu noonu. What's going on?" Ma ne ko: "Man mii picture xanaa bu lan?" Mu ne ma: Waaw, yow laa gis." Ma ne ko: "Man ah." Mu ne ma: "Mais bul dugg, soo duggee dalay toroxal." Ma ne ko: "Adamo ma la posté." Le temps may dugg ci sama WhatsApp, gis naa 40 milliards personnes yu ma envoyé vidéo bi. Te man comprendre ma. Da ngay tiit. May gàddu sama sac, waroon génn, war a dem sama yoon, war a def sama yitte, mais dama ko bàyyi. Après si laa ko woo moom, Moom sax naka te envoyé na ma vidéo bu yàgg. Ma woo ko ne ko: "Bro, ça va? Xaw ma la, xaw ma la, dama gis nga dugal sama photo ci benn ay je ne sais pas yu ñàkk fayda yi." Fekk nag bi ma koy woo, moom mi ngi doon live. Mu ne ma: "Yaa ngi ci live bi. Ah, maa lay woo léegi." Ma ne ko: "Waa, woo ma." Ndax man ku ma rëkk ma dëgg la. Voilà, da ngay génn leeral. Parce que nit ñi xamuñu. Sama tata bi nekk Norvège, bi mu ko déggee, nee na da doon ndékki. Daf ko teg. Sama rakku yaay bi nekk Paris nee na bu mu ko déggee, moom it da doon ndékki, génn daf ko teg. Ay nawleem di ko woo naan ko: Sa artiste bi. Kon foog nga génn leeral." Man mujj gi dama fay sama téléphone. Parce que mënoo ku nekk comme nga toog expliquer nii nga def nii, lii mooy moyen bi nga mën a xamal sénégalais yëpp, nga mën a xamal ñi lay suivre, nga mën a xamal ñi la topp. Lii ak lii nii la demee. Nee na dafa juum, dafa def erreur, gis na ni bokkuñu. Voilà, waxtaanee nañ ko, ñu kafre.
Donc dafa nduroog yow, jàppoon ne aussi dafa am kenn ku la bëggoon yàq yow, woo ko moom, wax ko ne ko kii diw mi ci la affaire ci la bokk, boo xoolee kii ak photom benn la. Jàppoon am na kenn ku nekkoon ci ginnaaw.
Ñu bari nag, retour yooyu am naa ko ci lu bari. Am na ko la bëgg yàq, am na ko bëgg yàq sa carrière, am na ko bëgg yàq parce que sa photo am na ko ko joxe. Ma ne ko même suñu joxee sama photo, man sama wàllu bopp, lu ma waay dugal ma génne ci sama bopp. Parce que am na droit seetal sama der, wax lii ak lii ak lii, lii la demee. Comprendre nga? Léegi moom sax ndayu mbil gi nee na daf ko jaawale.
Moom dem na ba wax ne reconnaître na loolu.
Nee na kon du mat. Mu ne ma ndax avant loolu daf ma ne yow la wala duma. Ma ne ko léegi man la, où est le problème? Su dee man la, yow la, yow yaay kan pour juger kan? Léegi su ma defee man la. Léegi lan la ani problème bi? Dama di Yves, man réew naa réew goo xam ne lépp lu may def damay assumer, man damay assumer ba samay tenue, ba sama leneen ak leneen, j'assume mes propos. Queen Dollars la kii sama yëf la. Sama étiquette la, man maa ko moom. Voilà quoi. Léegi nag comme waxtaan nañ, expliqué nañ, mu ne du moom, man laak du moom, ba mu xam ne ba mu leer ci sénégalais yëpp du mat. Donc dañuy tëj wax bi. Mujj gi sax ay interview la ñu nekkee. Ma ne ko léegi xas nga ma, saaga nga ma, wax nga ma lu ma saf, léegi dañuy waxtaan ci carrière bi, interview nga may def la. Ok. Ñu nekk di kaf, di ree, di nekkaat ci yeneen business. Voilà. Moom nag genre bi ñuy passé muy nekk nit ku baax. Xam nga nit ki ni ngay nekk ci net bi ak ni ngay nekkee ci sa bopp bariwul. Ba bokkul. Mu woo ma, mu expliqué ma, ñu waxante ay nopp, wax wax yu leer. Voilà, muy nit ku baax, maa ngi koy jéggal, mu ma jéggal, juum nañ, sénégalais yëpp ñu ngi jéggalu. Voilà, noonu la demee.
D'accord, lan ngay jeexalee?
Lu ma war a jeexalee?
Way ma.
Ah, man est-ce que mës naa way nit? War naa mën a way nit nag, way nag, way Yves, way ko way bu neex ndax ma siiw, mu génnee milliards yi nag ah.
Waaw, maye ma teral la de.
Dinaa la way, dinaa la ñëw way la. Voilà, léegi yow man maa ngi kontaan ci invitation bi, Yves. Voilà, parce que déplacement yombul. Mënoon nga ne wax kii xale la, du ma ñëw. Aw ma jotam, waaye da nga taal sa oto, def nu mu gën a rafetee toog. Mënoon ngaa toog yàq ma, mais da ngay xool nu mu gën a naayisee nga yëkkati nit ki. Voilà, dama la naw. Man naw li ngay def, naw li ngay liggéey, ndax sama nawle nga. Bu dul dara.
Nawle daa foor.
Waaw, nawle daa foor. Bu dul dara, maag yow sekk nañu jàmm boo xam ne.
Yàgg na.
Waaw, yàgg Lii ay détail la.
te ñu ngi doon gisante nii ah. Bu sëñ daje defe naa xaw na yàgg tuuti.
Daje rek, mais lii ay détail la. Maa ngi baalu ak Sénégal bi yëpp. Leen baal ak képp ko ma wax loo ma waru wax, baal naa la. Voilà. Sénégal bi, diaspora bi, di ziar sama yaay, sama papa, Kopa, ñi may liggéeyal, ñoom Pak DJ, ñoom Dia ak sama fecckat yi, ñoom Tony. Voilà, di nuyu team Dallas, di nuyu waaye dégg def leen ndànk. Man wax naa fa fàtte wax ci màggal gi, màggal Tuubaa gi. Bëggoon naa dem. Léegi damay ñaan paas xaar. Wally Seck laay woo. Waal maar damaa bëgg dem Tuubaa. Aw ma paas. Foog nga may ma paas. Am naa essence mais aw ma kii, aw ma oto. Waaw, nekkoon na ci jàmm tuuti. Am naa essence mais aw ma oto te dama bëgg dem Touba.
Boo ko waxee mu yónnee ndax day joxe paasu màggal.
Waxal ma ko loolu. Waa kay, ziar naa leen, jërëjëf. Merci beaucoup.
Jaajëf. Queen Dalla moo nekkoon tey sunu invité ci sunu People TV. Beneen invité bientôt, incha Allah.